Waaw, Nafi Dieye mii.
C'est pas vrai, elle t'a pas appelé. Salut, salut, salut. C'est pas vrai.
Kii ñu bàyyi ko mu misère. Jooy.
Man bàyyi bi may ji moom, li ma la waxoon sànq laa lay waxal. Man boo ma bàyyee midi pile, midi 5, xam nga li ci topp.
Déet. A wax ko.
Waaw, waxal.
Ko ñaaw.
Tu n'as pas le temps de guérir d'une relation parce que tu n'es pas malade.
Exactement. Merci beaucoup.
Oui.
Moo ma yëm ak kan moo ma bàyyi.
Mais tey moom taloo maquillé wu
Non, moi, c'est pas je suis mariée, je parle des gens qui sont en relation.
Parce que tailleur bi daf ma faussé sama xel, sama xol naqari.
C'est vrai, tu l'as appelé.
Mais moom mii tey maquillé wul, deful dara.
Elle t'a appelé.
Maa stress bi la.
Stress mbëggeel mooy def.
Nu mu demee waaw, daan nga faaru nii capp cappa, xam naa la de.
Stress mbëggeel mooy def ni.
Tailleur bi moo ma faussé sama xol naqari.
Waaw, tailleur bi da lay ñawal wala moo lay maquillé?
Waaw, tey man Valentin tey daf maa faussé et pourtant damaa maquillé wu.
Ki lay maquillé, ki lay ñawal.
Way
Boobu fekk na nga maquillé ba pare.
Wala yow tailleur bi moo lay ñawal, moo lay maquillé?
Mais man xamoon naa daf may faussé.
Taxawaayu sot ma tey ci plateau bi.
Non, dama ne ba xam tailleur bi moo lay ñawal, moo lay maquillé en même temps.
te xam nga lu metti?
Non, non.
Bisu mbëggeel des ay 10 jours ñu bàyyi la. Ak a metti.
Le 14.
Ba pare yow lu tax mu bàyyi la ay veillu Saint-Valentin?
Waaw, loolu ma jaaxal.
Ku ma bàyyi xaadi,
Loolu moom signe bu garaaw la quoi.
Nuyool ñu lijjanti affaire bàyyante bi.
ku ma bàyyi.
Ayca, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Nafi, di nuyu Mouhamed, di nuyu ñi ma bokk plateau bi ak suñu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo toll ñu seetaan à travers la Sen TV.
Defe naa ne gars yi am na information.
Alors comme ni ngeen ko xamee, everyday nu ma koy defee ak yéen, damay may ay enveloppe yu 25 000 francs. Gis ngeen démb may nañu lu mat plus de 200 francs, lépp ci pour ngeen mën jënd ay maillot. Donc nag tey tamit dañ koy continuer parce que xam comme ni ngeen ko xamee rek, final bi dimanche la incha Allah, te bëgg naa ñëpp sol maillot Sénégal, comme ça ñu mën a supporter suñu ay lions. Donc ay enveloppe yu 25 000 25 000 laa koy def. Mën ngeen woote dès léegi ci 88 628 89 90 wala 88 628 28 28, wala ngeen dugg ci Facebook live bi daal di fa bàyyi seen ay numéro téléphone. Bu ko defee nag, balaa fin émission bi dinaa xool ñi nga xamante ne ñoo gën a réagir, ñi gën a partager, ñi gën a aimer, ñi gën a commenter émission tey bi, ma daal di leen may ci enveloppe yi 25 000 francs pour ngeen jënd li nga xamante mooy seen ay maillot. Ay ca Mohamed.
Ay ci kon ñoom nañu wéy di commenter fii ci kanam incha allah. Boo ko defee ñu def ko comme ni ñu ko defee woon démb. Jox leen ci xewal gi ngeen mën cee ut ay mayo fii léegi dimanche incha allah pour mën a supporter Lions yi Nafi.
Aïcha, mën nañu fàttali téléspectateurs yi rek ne leen nañu woote ci numéro serveur bi nga xamante ni moom moo affiché ci suuf, 88 628 89 90 wala 88 628 28 28, ngeen mën a participer ci émission bi, ñu waxtaan ensemble ci différentes rubriques yi nga xamante ni dinañu ko fi waxtaanee tout à l'heure. Waaye itam commenter ci suñu réseaux sociaux yi, Sen TV l'officiel ak Sen TV l'officiel YouTube ak Facebook yëpp. Mohamed, Aïcha, loolu yëpp bu ñu ko boolee moo nar a nekk rendez-vous bu tay bi. Mën nañu koo tàmbali ak Ibou. Ibou, dañ la namoon, dañoo bëgg vraiment gis ñu la mercredi. C'est le jour de foot.
Waaw, dëgg la.
Gisuñu la lundi, ah. Il faut nag ñu tàmbaleeg yow.
Ah bon?
Waaw, kenn yembagul.
Ah, kenn yembagul. Pourtant man dafa mel ni yemb naa de. Laaj la, laaj ko ba xam yemb na foofu.
Waaw, yow rek a yemb. Ah, waaw, mais dama bëgg rek ñu waxtaan, Ibou, fi mu ne.
Laaj ko ba xam yemb na. Waaw.
Waaw, comme kii rek yi ma daan defal may kontaan rek.
Loo bëgg ñu waxtaane? Ah waaw, loolu de moom mënta ñàkk.
Yooyu mënul ñàkk, xam nga ci.
Xam nga surtout ak jamono ji fi ñu toll nii.
Wooy.
Ci mbiru football beeg. Gis naa Aliou Cissé fi mu toll nii, moo tax ndam li maa ngi koy wax léegi, ndam mën na lu ne. Dégg na lu ne, waaye commentaire yi actuellement maa ngi gis ñu naan Aliou ñun ñoo juum rek, baal ñu. Jéggal ñu, moo tax wallaay yaanu gën.
Yaa ñu gën.
Ndam lu ko waay jënde jar na ko. Man nawetaan dama ko yàgg seetaani fu ne. Louga am na nawetaan yoo xam ne bu fa doon am da ngay doon gis lu doy waar. Xam nga fii sax am nañu ay vaar ak ay yu ne, mais dëkk boo dem seen nawetaan ak ambiance nawetaan bi dañ koy dundee. Louga dama fa yàgg dem di seetaan ay nawetaan ak yooyu. Da ngay gis seede Yàlla, da ngay gis match bi commencé. Yaa ngi dégg? Kenn jóge fa la ñëw gaañ jour tël. Arbitre ñëw daw ci terrain bi génne carton rouge.
Nga ni ma.
Dem bay sànni, nga gis ku jóge ca turbine ba wàcc ñëw ci arbitre bi.
Jóge ca turbine ba.
Waaw, ñëw dugg ci biir terrain, arbitre kii nga bëgg jox carton. Yaayam ak si bàjjen ñoo bokk benn baay. Seen ñaari maam yi ñoo bokkoon fenn fu dëkk. Goro la ci sa gumpaañu baay. Boo ko joxee carton rouge ñun yàqu nan. Dimbali ma nga jëlaat sa carton, mu jëlaat carton bi ndànk dugalaat ci biir.
Ndeysaan.
Pour wan la ni mbokk ak affinité.
Mais yaa ngi fa woon yow?
Waaw, non, yooyu day am. Mbokk ak affinité ak yu ni mel mooy waral gis nga Sénégal li ñu naan dëkku teraanga la rek. Looloo fi am te mosu fee jóg. Waa ji
Kon ñun mën nañu dem Cameroun woo arbitre yi wax leen lu mel.
wallaay man naa nekk. Waa ji dafa ñëw ci tànt bi ndeysaan, ñu jox ko micro pour mu waxtaan. Bi ñu ko joxee micro bi, ndekete ki yoroon affaire kii beeg yooyu, micro bi dafa am maas. Mu ñëw rek ñu jox ko micro bi pour mu waxtaan. Salaamaaleykum.
Rek affaire bi commencé maas. Te boobu mbooloo bi yëpp a ngi toog. Mujj gi affaire yi commencé bi mu naan ñëpp di xool. Yow bi so boobu affaire yaa ngi ko jàpp muy lox yaram bi. Non mais pour wane ni
Nga ni mu ne lan ma
Xoolaatal courant bi.
Courant bi, waaw, courant bi la ko doon wax pour nga xoolaat ko, mais da ngay ree ba tas. Waaye ndeysaan, moo tax fii lii micro yii nii sax.
Waaw.
Waaw, moo tax ñii rek a mën ci réew mi ay xeetu Michel, ñoom du am benn maas ak ñoom màbb dañoo xam courant.
Nga ni mu ne ko lan Ibu?
Wallaay ndeysaan, dafa ñëw rek anga salaamaaleykum. Ñëpp ñu tekk di ko déglu rek maas ba jëw.
Waaw. Madame, waaw.
Gaa yi nag
Ana ki yor son bi?
Nekk yow.
Xoolaatal courant bi.
Xoolaatal kooku Michel la de.
Wallaay non, est-ce que waaw mën na nekk Michel de.
Kooku Michel la, incha allah.
Non, mën na nekk Michel. Non, doy na waar de.
Bu dul Michel di Bakary de.
Non, wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax su fekkee Mamba duñ def loolu.
Wallaay ndeysaan.
Ibu Ndim dama la bëgg.
Xoolaatal courant bi.
Oh.
Yàlla baax na. Courant bi nañ ko xoolaat nag.
Nan ko xoolaat, waaw, courant bi.
Oui.
Keneen ki.
Yaakaar loolu ci jàngat yeeg la am. Daanaka ñu ngi fi gis des fois ñu yëkkati programme yuuxoo octave.
Dëgg la.
Waaye dañuy jékki-jékki rek mel ni lu xaw a bàyyiwaat affaire yi.
Si.
Fekk maas micro bi moo maas, donc animateurs yi ñoom ñuy war di xool baax a baax micro yi. Bricoler micro yi nii baaxul.
Dëgg la.
Ñi ngay gis yëpp ñuy jékki-jékki rek wóyee fu kawe.
Waaw.
Dañuy jékki-jékki rek wàccewaat.
Wàccewaat ko, waaw.
Te doo xam nag nga naan kii ndaanaan la, fekk yow moom la muy
système la.
La muy jànkante moom rek moo ko xam.
Xanaa xamoo looloo andi est-ce que vous êtes là?
Ibu, ki nga mujjee dajeel nag.
Mooy est-ce que vous êtes sëñ Tuubaa wax na dëgg. Billaahi wax dëgg.
Ki nga mujjee dajeel nag, Ibu?
Est-ce que vous êtes là foofu la jógee.
Waaw, parce que ba tey xam nga mën nañoo desandi sax ci njàng yeeg yooyu.
Waaw, ci jàng yi.
Waaw, ak waxtaan yeeg yooyu xam nga.
Waaw.
Nee naa la waa ji dañ ko woo ci benn tànt bu mag. Ni ko tey faaw dañu bëgg ñu waxtaan. Waaye comme réew mi dafa jaxasoo, dëkk bi doy waar, faaw ñu waxtaan waxtaan woo xam ni nit ñi dinañ ci mën a jëlee njariñ. Waa ji ni tey damay waxtaan, waaye ci li may waxtaan bokk na ci li gën a tumuranke ci réew mi, ñëpp ni tekk di ko déglu. Mu ne toogaay yi jekk na, waxtaan yi war naa gën a neex. Ñu ne waaw. Mu ni salaam maaleykum, ñu ni ko maaleykum salaam. Mu ni tey ci li may waxtaane ngëm-ngëm la ñu koy wax. Ñëpp ni tekk. Mu ni ngëm-ngëm ku ne xam nañ dafa tumuranke ci réew mi. Fitax soo commencé dal. Mu naan ngëm-ngëm ci doomu aadama, nit ku ne war ngaa am ngëm-ngëm, fexe ba foo dem yóbbaale fa sa ngëm-ngëm, li ngay def di nga ko def ci ngëm-ngëm, mooy tax li ngay def lépp day daal di leer. Ñëpp ni teg, commencé fi taxu yooyu jóg.
Oui.
Ñëpp xam ni kii tey li muy waxtaane dafa am solo, parce que dafa laal touche bu am solo. Lépp lu waay nekk te àndoo ceeg ngëm-ngëm, musiba mën na la cee fekk. Moo tax ngëm-ngëm rek am solo. Mu ne ngëm-ngëm ci doomu aadama, bala ngaa xam ne yaa am ngëm-ngëm nga jug di nekk ci mbir lu mu xat-xat, da ngay dem ko ne ànd ak sa ngëm-ngëm. Am waa ju ni bëreet daanu ñëw yëkkati 300 000 jox ko. Waa ji jël 300 000 yi dugal ko ci poche dënn bi, ni ko yow mii xaalis bi nga ma jox yaa ngi ma ko jox sa ngëm-ngëm, ma nangu ko ci sama ngëm-ngëm, waaye itam dugal ko sama poche dënn ci sama ngëm-ngëm. Xanaa du comme ngëm-ngëm am doole? Ñëpp ni waaw. Waaye ndeysaan muy continuer di waxtaan ca ngëm-ngëm. Beneen waaye daanu ñëw jox ko 20 000, mu ne ko yow mii itam yaa ngi jóg ci sa ngëm-ngëm jox ma 20 000, ma nangu ko ci sama ngëm-ngëm, dugal ko ci sama poche dënn sama ngëm-ngëm. Kon ngëm-ngëm rek a wóor. Ñëpp fi tax. Waaye foo dem am naay bandi. Fa muy xuuse di wax rek am beneen waay ju ni bëreet ñëw mel ni kuy jooy rek tafu ko nii. Ndekete sàcc Jël ko.
Ay Ibu, taxawal, taxawal. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na nga def sëñ bi?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Modou Mbow laa tudd, di wootee Pikine.
Di wootee?
Dakar fii Pikine.
Waaye Modou, na nga def waay?
Ah.
Allo Modou.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi fi, sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Ani waa Pikine?
Waa Pikine ñu ngi ci jàmm, maa ngi nii di leen saraan direct ci Sen TV nii.
Xaaral ma jox la mama kon mu ba baaxee la ci xéewal yi.
Waaw, jox ma waaw.
Ayca.
Modou, ci loone yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Naka waa Pikine ba ñëpp ngi am taw féex rek?
Ñëpp ngi am tawfeex bu baax a baax a baax.
Fan ci Pikine ngay wootee? Pikine Icotaf, Rue 10 wala fan?
Maa ngi wootee Pikine, tali bu mag.
Tali bu mag.
Centre commercial bu bees bi, Modou Fall.
Ah d'accord, yow Modou, lan moo nekkoon sa soxla tey? Nooy supporter Sénégal yow fu ñu toll nii?
Waaw, maa ngi nii supporter Sénégal ba Sénégal jël.
Modou, yow fooy seetaanee match bi ak ban score nga xalaat Sénégal mooy dóor, wala score bi ñaata lay doon, 3-1 comme d'habitude wala 2-0 wala 1-0? Allo, dem na.
Aïcha, Modou dem na. 88 628 89 90 wala 88 628 28 28, Ibou.
Waaw. Waa ji jóg ci ngëm-ngëmam jox ko 100 000. Mu ne ko yow mii ci sa ngëm-ngëm nga yëkkatee 20 000 yi jox ma ko ci sa ngëm-ngëm, ma dang ko ci sama ngëm-ngëm, waaye itam dugal ko sama poste den sama ngëm-ngëm. Ndeysaan, ku am charisme ci waxtaan. Foo dem am na ay bandi. Waa ji ni bëri mel ni ku daanu jël, ñëw fekk ko fa mu taxaw rek, mu akolaat ko. Ndekete li mu ko akolaatee, jël na loxo bi yoor ko, génne 400 000 yi nu ko may, dem ak moom. Paa bi ni ko yow mii sa ngëm-ngëm nga daanoo jël, ñëw akolaat ma ci sa ngëm-ngëm, delluwaat sa ngëm-ngëm, kon ngëm-ngëm rek am solo. Fi waxtaan wi neexee, am ko yëkkati loxoom. Mu ne ko yow mii, question bi ma bëgg a laaj ci sa ngëm-ngëm nga ma ko bëgg a laaj, waaye naa la toog ci sama ngëm-ngëm. Vous avez la parole. Mu ne ko waaw, man kat dama bëggoon a xam boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo, ndax yaa ngi waxtaan loo xam ni daf ñoo jege loolu muy ngëm-ngëm, waaye itam dama bëggoon nga wax ma ngëm-ngëm fan lay nekk ci doomu aadama. Mu ne ko jërëjëf, ngëm-ngëm ci doomu aadama dafa jege doomu aadama, ndax ngëm-ngëm fii lay ne. Làmb poos bi dajul dara, làmb bu baax dajul dara.
Te fa la 400 yi ne woon.
Dafa la 400 yi newoon. Mu ne ko leer na ma daal ngëm-ngëm yenn saa yi mën naa nekk côté bii, pour moom dafa jaawale fi mu ko dugal. Ni ko ngëm-ngëm itam yenn saa yi mën na déplacé wu ñëw côté bii. Làmb daju dara. Ni ko li ma leer te leer ma mooy ngëm-ngëm, li ma ci wér te leer ma mooy des fois di nga yor sa ngëm-ngëm ci sa xol, benn doomu nekk sa ngëm-ngëm. Daal te bir ni mu ne sàcc kat du ngëm-ngëm yi soriwul jataay bi de. Li ma leer mooy ñi ngi ci jataay bi boobu ngëm-ngëm mu doon sàcc. Wallaay doy waar, c'est que c'est bizarre. Moo tax ngëm-ngëm nanu ko fonk.
Maa ngi leen di wax damay bàyyi rek, gëmu leen, dinaa bàyyi.
Ibou damay bàyyi. Zeynab moom.
Man yow Zeynab man damay bàyyi. Parce que man am na yoo xam
Yaa ngi njàngale mi, foog ñu xool ci taxawaayu jiitu réewum Sénégal ak Zeynab.
Ayca.
Aïcha Zeynab, Macky ci ngëm-ngëmam lan la gis ci.
Macky ci ngëm-ngëmam, sama yaay moom sama naturel bi da koo choqué, mi ngi message bu ma déconcentré, su ma paree dinaa la tontu yaay, kenn bàyyiwu ma.
Choqué na keneen ku dul moom.
Sa yaay de ne ko dama woo téléphone, dinaa ko woo mère, dinaa la woo, xam naa 19 heures incha Allah, fekk émission bi jeex.
Ñu wax la liñ ci xam yëpp.
Ñu wax la liñ ci xam yëpp.
Haut-parleur lañ lay def incha Allah.
Amul benn problème ku nekk.
Ci oto bi rek dinañ synchro baaful yi.
Waaw.
Ak micro portable bi wax la liñ xam.
Asta Sène.
Oui.
D'accord, sama rakk yi, su ma paree dinaa leen tontu, wax leen lu waral naturel bi tey dama découragé. Donc nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di réaction Macky Sall face à la crise scolaire. Donc ku nekk xam ne ni nag génn na mercredi bi passé, muy bërki démb. Donc nag mu wax li nga xamante ni moom la xam ci crise scolaire bi ci ngëm-ngëmam. Macky Sall nag moom nee na dafay ñaax képp koo xamante ni rek yaa ngi yëngu ci li nga xamante ni moo di dans le milieu scolaire, nga jouer sa rôle ba nga xamante ni xale yi dañuy delluwaat ci li nga xamante ni moo di classe yi, ñu matal aussi seen rôle ba xale yi duñu déraper benn yoon. Moom aussi nee na que ni daf leen di proposer li nga xamante ni moo di mémorandum, waaye ñu bëri nag nanguwuñu ko. Ku nekk xam na ni nag le secrétaire général de SAEMS génn na il y a 3 jours pour wax que ni loolu du dëgg du yoon, et que pour li nga xamante ni moo di grève bi, ñoom pare nañ pour dem jusqu'au bout. Xale yi tamit génn nañ ne ñoom dañoo mer lool, parce que à chaque fois que professeur yi nekk Sénégal di grève ak nekk ci li nga xamante ni moo di revendiquer seen ay droits yi nga xamante ni depuis 2012 ñi ngi koy revendiquer te amuñu benn pas-pas boo xamante ni gis nañ ko bu jóge ci njiitum réew mi wala ci gouvernement wam jëmale ci ñoom pour éradiquer leen li nga xamante ni moo di seen ay problème. Donc tout le temps rek ñoom élèves yi nee nañ ñooy payer les pots cassés. Ñu gis ni nag que ni li nga xamante ni moo di le système éducatif est vraiment en péril. Donc te li nga xamante ni moo di ñoom ndaw yi nee nañ ñooy ëllëgu réew mi, te dafa mel ne ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi bàyyiwu leen xel, mais seen bopp lañ fi nekkal.
Maintenant nag, tout le monde est choqué par les manifestations de ces jeunes enfants. Donc parce que ñoom tout le temps nee nañ am na si ñoo xamante ni seen yaay ak seen parents yi dañuy dem wuti li nga xamante ni moo di ay prof de maison pour encadrer leen. Donc am na si ñoo xamante ni ay cours particuliers lañ leen di fayal, am na si ñoo xamante ni dañuy jànge ay longue distance la ñuy parcourir pour jàngi. Donc bu ñu gisee nag que ni professeurs yi jël 3 mois yoo xamante ni jànguñu ko, bu ñu ñëwee 9 heures la ñuy dugg, génnaat 10 heures, nit yi ñëw di leen génnee. Même sax léegi école privée yi, ñoom nee nañ bu ñu jàngulee, école privée yi aussi du ñu jàng. Donc ñu avancé aussi seen datu baccalauréat bi. Donc loolu dafa mel ne que ni dañ leen a considérer.